Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Mu mel ni dafa tudd rañaan gi, waaye tudd it xikma bi tax mu di ko rañaane. Xikma bi mooy bëgg ko woon ay kaawteef yoo xam ne dana ko yokk yaqin gu mu amoon day dolli ko, mooy baatub li nuriyahu min ayatina, ngir bëgg koo dolli yaqin moo tax ñu rañaane ko. Mu mel ni kon xikma rañaan bi kon weesuwul rek suñu borom bëgg woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay kaawteef loo xam ne dana ko dolli yaqin, won ko ci ay dooleem ak i kàttanam loo xam ni doole jum mënate dajal dana tuuti ci moom ci kanam. Miraaj bi mu junj ko ci suratu Najm, junj bi mu ko junj ci suratu Najm wax na ca, leeralaal na ca lee mu waxoon ne moo tax ma di ko rañaane, mu leeral ci saar wii ni loolee gis na ko muy kiimaan yooyu, ndax fee dañu woon li nuriyahu min ayatina, waaye ci suratu Najm mu wax ni wala laqad raa min ayaati rabbihil kubra. Aay yooyu suñu borom wax ni moo tax ma rañaane ko, wax na ci suratu Najm ni gis na ko. Kiimaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ci biir rañaan googu, la ca jëkk mooy jëlee gi mu ko jëlee ci Makka yóbbu ko Baytul Muqaddas ci diir bu gàtt. Loolu kiimaan la, mu dellusiwaat ci guddi gi. Jël gi mu ko jëlee Baytul Muqaddas, mu dem juróom-ñaareel bi asamaan, dem ba àgg foo xam ne dooma maanaam mbindeef lott na ci yegg fa, gis mboolem kumpa kumpa yi ñu ko daan wax, gis malaayika yi, gis aljanna, gis safara, gis yonente yi foofee. Loolu yi bokk na ci kiimaan yi ko suñu borom jublu woon a woon, ndax mu dolli yaqiin gu mu amoon ca wax yu ga ñu ko joxoon.